Man de namoon naa leen lool, jigéenu Njaareem. Yàlla xam na ni namoon naa jataay bu mel nii, jigéenu Njaareem. Tey nag wax daa mënul la ñàkk rek, waaye mënoon nañoo ñàkk wax, ndax gis-gis bi rek doy na wax. Jigéenu Njaareem génn nañu, jigéenu Jurbel génnati nañu, ndax Fatou Diané moo woote. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ku ci nekk fa nga ne, maa ngi lay jox sama loxo, nuyu la, sant la, gërëm la. Waaye tey jataay bi dafa ala dawme. Li ko waral mooy tey dañoo woote, mais woote ci njariñ, comme niñ ko daan defee bis bu ne. Jurbel bu ñu fi wootee rek, njariñ a tax mu woote fi. Kon sama mbokk jigéen ñi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ñaaxaat, di leen fi leen ko jàpp rek foofu la. Ku leen woo ci njariñ, dem leen ngeen wuy ji ko, ndax ñun ñëpp nag seen njariñ lañ war a dox. Tey nag woote bi ñu woote fii, muy la deuxième fois ñu woote lu toll nii ci biir Diourbel, woote ko ci place bi nga xamante ni bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoo am fit rek di ko woote fii si Njaareem. Fii mooy la poste. Kuy mobiliser, kuy dajale jigéen ñi, boo ko mënee ba koy def, woote ko poste, ñu ñëw wuy si la. Fii mooy poste, ñun ñooy borom poste, ñun jigéen waa Njaareem. Bu ñu wootee rek mu fees. Kon nag maa leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay. Sunu daje bii tey dafa am lu ko waral. Ñaari mbir moo tax ñu daje. Benn bi dafa jëm ci li ñuy wax environnement. Ku xam environnement xam mooy garab yi nga xamante ni ñoom la ñuy nekkal ci biir kër yi, nekkal ko ci tool yi, te mu am njëriñ lool ci dundu doomu aadama. Environnement bi tax ñu woote tey, mu tombe ak lii nga xamante ni moom la ñuy wooyee semaine de l'environnement. Ku xam activité programme président de la République, di nga xam ni il faut mu dem ci la ñuy wooyee COP 25, muy benn rencontre bu mag boo xamante ni ma nga am ca Écosse, dajale Sénégalais yeeg Mauritanie yeeg, maanaam africain yeeg européen yeeg américain yi, ñëpp fay daje, ñuy waxtaan ci mbirum environnement. Lan moo jëmal kanam environnement bi? Lan moo jàpp ba ñu mën a gën a jëmbat garab? Ndax garab dafa am solo ci dundu doomu aadama. Suñu daje bii tey mu nekk une première dans l'histoire, une forte mobilisation des femmes pour l'environnement. Il faut ngeen retenir que dans l'histoire du Sénégal, les femmes, les Baol Baol, les Diourbellois se sont réunis juste pour l'environnement. Muy li ñu war a saluer, muy li ñu war a rafetlu, muy exemple li ñu war a joxe, ndax garab dafa am solo ci doomu aadama. Kon nag tey ñu ànd ceeg ñi ñuy wooyee le ministère de l'environnement qui a fait une forte représentation aujourd'hui. Ñii ku leen xool ci tribune bi ak seen toogaay yu rafet yi ak seen tenue yu rafet yi, nga xamante ne ndaw leen yónni, muy le ministre de l'environnement, pour mu ñëw ñu ànd ak ñoom ci liggéeyu njëmbat garab gi. Monsieur le colonel, mes respects, ñu ngi leen di nuyu, di leen yónnee nuyoo monsieur le ministre de l'environnement ak toute l'équipe du ministère. Kontaan nañ ci yéen. Vous avez compris la vision du président, c'est ngeen def le tout ba Sénégal bokk ci pays yi nga xamante ni environnement bi day gën a baax, day gën a jëm kanam. Bu loolu weesoo, dañ cee boole, en plus de l'environnement, ñu teg ci benn volet boo xamante ni moom la ñuy wooye le financement des femmes. Monsieur le président de la République dafa yàgg a wax ni l'autonomisation des femmes doit être une réalité. Ku xam jigéen xam ni mooy kër gi, ku xam jigéen xam ni ñoo yore famille yi, jigéen ñi ñoo yore kër yi, jigéen ñi ñoo yore njàng mi, jigéen ñi ñoo yore santé yi, jigéen ñi ñoo yore lépp, ñooy lépp ci biir famille bi. Kon tey ku jàppale jigéen, jàppale nga kër gi, jàppale nga borom kër gi. Son excellence monsieur le président de la République yàgg di wax ni nañu fexe ba jigéen ñi autonome. L'autonomie financière des femmes, c'est une forte demande ici au Sénégal, ndax jigéen ñi sont majoritaires, mais également ñoo yore kër yi, ñoo yore njaboot gi. Kon nag ñu daal di cumuler l'environnement et le financement. Ñi nga xamante ne dañoo xam lu Vert mooy financement bi jëm ci environnement. Kon nag dañuy encourager l'environnement. Loolu moo tax ñu indi leen ce qu'on appelle le financement vert. Jigéen ñi toog, dañ leen a jox ay financement, financement yi jëm ci ñoom pour ñaax leen, pour jàppale leen bañ mën a taxaw ngir environnement bi jëm kanam. Kon nag loolu moo nekkoon nuyoo bi nga xamante ni mënuma koo ñàkk a def, nuyoo leen, dalal leen, di dalal ñi nga xamante ni ñoo jóge ba Touba yegsi. Délégation Touba bi ci suba lañ ñëw, ay jàmbaari Bawol ñëw ñii toog, moom leen di nuyu, di leen jox nuyoo monsieur le maire Abdou Lahad Ka sama jooju. Mais maa ngi nuyu également suñu sëriñ yi, di ko teg seen loxo ngeen yeggale ko. Honorable Makhari Mbacké, sama sëriñ, sama mag, nuyu naa la, jox nuyoo famille bi yëpp a yeggale ma ko. Honorable Fadel Diakhaté, maa ngi lay nuyu, jox la nuyoo toutes les autorités de cette région, nga yeggale ma ko, bàyyiwuma kenn. Jërëjëf. Ma ni xam ngeen ni jigéen bu mënee dara, c'est parce que jëkkëram a jàpp ci mbagg ma. Ñun suñu doole mooy suñu jëkkër, suñu doole mooy DG Moustapha Gueye. Dañ lay ñaan, lay nuyu, di la beral nuyoo monsieur le DG, di la wax mon respect, monsieur le DG. Jërëjëf. Jërëjëf. Maa ngi nuyu délégation waa Bambey ñii toog, sama sœur honorable Fat Sène, nuyu naa leen. Gis naa Hélène, gis naa waa Baba Garage, nuyu naa leen. Waaye nag may nuyu di beral nuyoo sama jigéen ñi toog. Émergence au féminin lañu wax. Ñu dañoo woote émergence au féminin la ñu wax, émerger avec les femmes la ñu wax. Ñu dañoo woote émergence avec les femmes. Kon nuyu nañ leen jigéen ñi, mënuma lim ñëpp. Sama sœur ngi toog, sama xarit honorable Khady Bob ba ca Patar, sama sœur, sama xarit honorable, ou dirais-je Tata Diarratou Sarr, ñu ngi ci tribune bi toog. Bu ma limee damay juum, bàyyiwuma kenn. Dégg naa sama xarit, sama.